Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii ci diwaanu Tassette. Ginnaaw bu ñu bàyyeekoo fale ca Pamène, ñu ngi ci Tassette ville. Fii nag askan wi génn nañ en masse. Xam ngeen ne le maire sortant fii mooy fiefam, fii la voté. Ñu gis ne rek daal mbooloo mi takku na lool, ba sax gis nañ ne lu mel ni bureau numéro 2, mbooloo ma ak coow li bëri woon na lool. Waaye nag force l'ordre yi def nañ seeni liggéey ba lépp jaar ci yoon, ba ngeen gis ne rek ne daal vote ba daal dina continuer ca lu jaar yoon. Waaye nag liñ fi nemmeeku rek mooy farando le maire sortant di monsieur le maire Mamadou Thiaw. Ñoom ñu ngi ànd ak confiance bu baax a baax. Boo ci gis rek ca xar kanam ba, li muy wone rek daal mooy ne daal ñoom am nañ yaakaar bu baax a baax ne maire bi di Mamadou Thiaw dina làbbaliwaat bu baax a baax daal, daal di war fasam, daal di wéy doxal, def liggéeyam. Bari leen a dégtal rek kenn ca ñoom mu yëkkati ay kàddu.
Sant bu baax, sëñ bi.
Tey noo jàngate tey élection bi fii Tassette?
Élection yi, ni ñu ko jàngatee mooy 100% Mamadou Thiaw suñu commune, ndax Mamadou moo defar lépp, Mamadou moo taxawal ñëpp. Mamadou, képp kuy jeunesse fii, jox na la liggéey nga liggéey. Gis nga ñi contre dañoo soxor, ñi contre dañoo xamul dara, waaye Mamadou Thiaw mooy seen baay. Mamadou Thiaw ñoom mooy seen baay, ndax Mamadou Thiaw da leen a woo pour ñu liggéey, ñu lànk, ñu ne dañoo ber seen parti. Parti ba ñu ber nag amalu leen njëriñ, ndax fii Mamadou 100% la. Boo xoolee élection yi, xool école rek, nga xam ne fii 100% la. Xoolal hôtel de ville baa ngi, stade mu ngi nee, jeunesse yi ñu jël leen, kenn ku ne yaa ngi ci sa place di liggéey. Xoolal ñi mu jël ci ay jeunesse, ëpp nañu 100 nit ak 15 la jël ci jeunesse, góor ak jigéen. Ñii ñu ngi bale, ñii ñu ngi peldee, ñii ñu ngi taseet yor seen liggéey ak boole mu jox ñu xaalis boo xamante ne kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp, kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp. Kon Mamadou Thiaw, jaaraama Mamadou.
Coow li waral lii ba ñu fermé bureau bi?
Li waral lii nii mooy contre rek, comme li ma la waxoon rek, contre ko rek, contre ko rek moo waral lii nii. Xam nga boo gisee lii, nga xam ne carrément ki nekk fii mbër la, mbër moo tax ñuy contre. Xam nga ni kii du como como, du bojo bojo, te wallaay azim balaa nga koy xam 6 heures, bu 6 heures jotee ci ngay xam ne ñun dañoo ànd ak mbër boo xamante ne ku jara àndal la. 50 dëkk moo fi nekk ak benn. Emo yi nekk 100 emo ak 15. Kon xam nga ñun dañoo yor commune boo xam ne dafa ëmb lu bëri. Ci kaw 50 dëkk yooyu ak benn, mu ëmb 100 dëkk ak 15. Ñëpp la monsieur le maire def jox ay place ñu liggéey. Ñëpp la monsieur le maire jox ay poste ñuy liggéey. Ñëpp la monsieur le maire dafa téye femme yi, téye jigéen ñi. Képp ku ne laa la wax, ku ànd ak moom ak ku àndul ak moom, ñëpp la monsieur le maire jox financement ñuy liggéey. Macha Allah, monsieur le maire. Te ñu ngi koy ñaanal nag victoire ci kaw ci kanam. Man la Khady Ka, chéri Pape Fall Thiaw, man maa ci journaliste bi. Ca kaw ca kanam, ñun ñooy waa Thiawis. Ñun ñooy waa Thiawis. Ñun dawuñu daay, ñun ñooy waa Thiawis.